Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 24 ci weeru rakki gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru décembre ci atum 2020. 24 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere rek wàccandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ ak xol bu ragalu Yàlla ak bakkan bu dul doylu ak ñaan goo xam ne dee su ko nangu. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yaxsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen di ŋàññi ngelaw. Bu fekkee ne da ngeen a gis lu ngeen sib ci moom, maanaam loo xam ne bëggu leen ko, kon bu boobaa na ngeen di wax ñaan gi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal ñu yiw wi nekk ci ngelaw lii ak yiwu li mu làmboo ak yiwu li nga ko digal. Noo ngi lay ñaan it nga musal ñu ci ayu ngelaw lii ak ayu li mu làmboo ak ayu li nga ko digal. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 2 simili yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, timis 6 waxtu wu tegal 42 simili, gee 7 waxtu wu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 17 simili wu toftal 10 saa, di so 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 8. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.